Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa BTV, di rafetlu seen teewaay fii ci bés bi tey. Tey dañoo daje fii ci cité Asecna, kër Djibril Diouf, nekk suñu siège social. Fii nag tey les femmes leaders de la cité Asecna ñoom ñoo fi daje. Li sabab daje bi nag, at bu jot dañ koy amal. Dañ nekk ci suñu quatrième édition bu suñu kees gi nga xam ne kees bi mi ngi tudd AFEC. Waa plan installé woon ko fi, ñu doon ci liggéey. Am na ren 4 at. Kees gi nag ni muy doxe mooy dañuy def épargne, di def crédit. Épargne bi, wa lu waay am joxe, mu ngi tàmbalee 700 francs ba 5200. Lu waay jox rek, loolu lañ lay defal ci sa carnet. Lu waay def am rek, loolu lañ lay defal ci sa carnet. Minimum 700 francs, maximum 5200. 200 francs yooyu ñuy teg nag tey moo jur kit yi ngay gis, kit alimentaire yi ak kit d'hygiène yi ngay gis. Ndax chaque jeudi dañuy réunir fii, bu ñu dajee ku nekk jël li nga am natt, mais lu waay natt rek 200 nga ciy teg. 200 yooyu ñu doon dajale nag ak amende yi ñuy am ci membre yi ak bootaale yi nga xam ne du ñu teew, li ñuy am ci ñoom, moom moo jur tey kit yi nga xam ne toll na ci valeur u 4 millions 65 mille, mooy paan yi ngeen gis. Yamuñu ci loolu, dañuy joxe waale xaalis yi. Ku nekk li nga joxe, li nga fi am, dinañ la ko defal ci sa carnet, ñu jox la ko. Képp ku daan jël crédit tam, 1000 bu ne di nga ci teg 500 francs. Intérêt boobu biñ ko dajalee tamit, 500 francs bu nekk seddu nga ci intérêt yi. Intérêt yooyu moom la ñu def ci biir mbuus yi ndaw yi, mu nekk buuñaa boo xam ne nit ki moo koy moom, moo ko liggéey, moo ko moom. Intérêt bi tamit, ku bootu ak ku bootuwul ñëpp ci bokk yam, ñëpp ci seddu. Kii leb ak ki lebul yëpp ay seddu. Mu nekk lu am solo ndax période bii ñu koy def di période Korité, ku jot lii mu néew mu bare la ngay dolli du bëri. Kon am na solo te dimbale na nit ñi ci lu bare. Ci quatrième édition bii ñu toll tey, ñu ngi ci 273 femmes yoo xam ne ñoo composé groupement bi. Tey ñoom la ñuy séddale seen ay xaalis ak seen ay kit alimentaire. Waaw, xaalis bi tam tey boo ko xaymaa mi ngi dollu ci 32 millions yu manqué à peu près. Ku nekk li ngay am, ku nekk li nga fa def, loolu nga fay fekk. Day participer ci développement femme yi lu bu baree bare, ndax tey jii jigéen boo gisoon mu daan daw ci banque yi, sonn bay bëgg a dee pour am crédit, léegi fekkatu leen ci, ndax seen dërëm ak ñaar dërëm yi ñuy dajale moom la ñuy jël séddoowaat ko ci seen biir, te dinañ ko fay ci anam bu yomb, àndul ak benn fitna. Te tamit lim leen njëriñ gi mu am dafa bare, tax na femme yëpp autonome. Lii tax na femme yëpp autonome, ndax ku daan am sa soxla da ngay dem ñaani wala nga lebi, nit ñi xamal la. Waaye lii tax na tey femme yëpp autonome, ndax ku jaaxle wala nga soxla di nga dem fi ngay denc sa xaalis, boo fa lebee ñu lebal la, nga fay ko ci anam bu yomb.
Laaw la dëmm, laaw la jinne, laa xaw la xaw, laa xaw la ngelaw lii naaw. Catal gimiñ de mooy lekk dugub, waaye catal sàkkara mooy jur doomu aadama. Yal na nu Yàlla musal si lépp luy lore. Mbooleem ko fi toog, yal na nu ko teewee déwén, bañ manqué, bañ manqué le tuuti ba si lu kowe, ñu di si liggéey ay millions yu bare. Xale yi koy liggéey seen loxo set wecc nag, di Maymuna Juuf, Ndey Astu Njaay mi yor big bi, Walimata Njaay présidente bi. Damay tëb sama bopp, maa yor leget gi ak Adja Faat lay fay mii, waaye duñu ko labaj. Li tax nu toog nag magal leen, peccum liir bu neexee nday jaay tëye sa mbagga ya di tëgal wala liir ba du yëngatu. Loolu moo tax nu toog fi.
Na jóg leen yëngu, may de woote na leneen lu ko waay wax lu dul mbaax dang ko ko sosal.
Jóg leen yëngu, may woote na leneen lu ko waay wax lu dul mbaax dang ko ko.
E waay ASECNA, jóg leen yëngu, asu woote na leneen lu ko waay wax lu dul mbaax dang ko ko sosal. May de woote na leneen lu ko waay wax lu dul mbaax. Xoolal, da ngeen di nelaw.
Wa rahmatullah, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Bañ ko sosee léegi am na 4 at, te boobu ba léegi alhamdulilah la ñuy wax, ay tànku kanam rek lañ ci gis, ndax ku nekk yaakaar naa ne yaa ngi ciy gis sa bopp, te dañuy ñaan Yàlla tam lu ci waay am, Yàlla na ko Yàlla barkeel te nga muurloo ko. Ren jii nag liggéey nañ, ñu ngi am 31 520 250. Yéen leen femme leader, tàccu leen seen bopp, yéen a ko liggéey, yéen ñii yéen a ko liggéey, yéen a boole seen dërëm ak seen tànk di leb ci sutura, di fay ci sutura, intérêt bi di dellu si waat ci yéen, solidarité bi di dellu si waat ci yéen. Kit alimentaire yee nga xam ne dañ koy séddoo suñu biir, mi ngi ci valeur u 4 065 000 francs, te loolu yëpp seen 200 200, seen alamaanu crédit, seen alamaanu wax, seen alamaanu tardé moo ko indi. Kon nag nañ leen dooli sant Yàlla, tey wax ne Yàlla nañ ko fekkee te tal ko ay édition édition. Alhamdulilah, tey gërëm suñu mag ñii nag, ndax ñoo ñu téyel, ñoo téye suñuy tànk de ba ñu mën a taxaw, lu ñu bëgg a def def ko, lu ñu bëgg a wax wax ko.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu vraiment jataay bi. Donc di commencer si nuyoo bi rek, di ko jox Tane Fatima Mané mu wasaare ko si waa groupe bi yëpp. Waaw, léegi nag fii ñun la waa GIE des femmes leaders bi nga xamante ne ñoo nekk cité Asecna Yëmbal. GIE bi nag ñu ngi ko créé depuis 2006, 2000 2000 2000 2006. Li ko taxoon jug nag, maanaam dañu nekkoon site communautaire bi nga xamante ne ENDA moo ñu taxawaloon, mais dañu xool ni rek si loolu rek du dem. Donc depuis 2019 nag ñu ne il faut ñu boole si maanaam crédit rotatif, muy crédit d'épargne ak nu ñu koy waxee sax, épargne ak crédit. Donc parce que seetlu nañ ni jigéen ñi dañuy am ay toujours ay jafe-jafe pour que bu ñu bëggee def seen liggéey ñuy am ay jafe-jafe. Donc su lañuy wax ñun GIE des femmes leaders bu cité Asecna, ñun dañuy fexe ba faciliter jigéen ñi, ñoom ñëpp ñu mën a accéder au crédit. Bu ko defee képp koo xamante ne yaa ngi liggéey, képp koo xamante ne vraiment am nga sa activité booy def, ñu mën la financer, mais en même temps aussi ngay def sa épargne. Tey jii ñu ngi si 273 personnes yoo xamante ne ñoo nekk si biir GIE bi. Donc ñoom ñëpp nag ñuy ay femmes leaders, mais ñi ko ŋànk muy bureau bi, Tane Fatou Mané mooy vice présidente bi, man maay présidente bi, Ndeye Assou mooy secrétaire bi moom ak Dieu Maymouna Diouf nag moom moo yore lépp li nga xamante ni mooy dencum xaalis mi ak leble beeg dugalante beeg génnalante bi. Donc ñu ngi koy defee si kër Djibril Diouf, parce que moom moo nekk suñu secrétaire bi nga xamante ni mooy secrétaire site communautaire bi. Donc di ko gërëm, di ko sant, di wax ni nag tey jii nag vraiment ñu ngi suñu quatrième édition bi nga xamante ni moom la ñuy def. Donc yemuñu rek si crédit ak épargne, mais ñi ngi fexe aussi ba nga xamante ni jigéen ñi, képp ku sa doole matul tamit, ñu fexe ba nga am maanaam li ngay dundee sa kër. Donc dund boobu nag mooy suñuy 200 francs yi ni ñu dajale, ñu ne chaque korité kat du soxla benn borom kër wala benn jigéen muy dem di ñaan kenn, mais dinañ ko dugal paanam bi nga xamante ni moom lay yeyool. Su ko defee si biir paan bi nag lépp ngi fi. May mun a dina ñëwaat dugg si, dina duggaat si yenn détails yi. Kon di leen féliciter rek yéen femmes leaders yi, di wax ni yéen ñëpp ñu am fulla lañu, ñu am fayda lañu. Tey jii nii Ndeye Astou di leen wax ne ñaata million lañ fi séddale, ndax du benn million, du ñaar, du ñett. Kon macha Allah laf cat. Te loolu nag bu ñu ko mënee am, c'est parce que ñoom femmes leaders yi vraiment ñoo ñu may doole, ñoo ñu may fit, ñoo ñu may soxla. Voilà, loolu lépp nag tamit bu ñu ko waxee, am nañ suñuy invité tey yu fi jaar, muy lu mel ni ñoom Jaxate, Mor Jaxate muy directeur Alpha Dev, am na waa plan dinañ fi ñëw, am na yeneen invité yoo xam ne ñu ngi fi, ku mel ni Soxna Kan aussi, moom moo yore réseau des femmes leaders bi nga xamante ni ñoom it ñi ngi nekk si au niveau, mën naa wax Sénégal gi yëpp. Donc moo toogee ne mu ànd ak secrétaire am Awa Kayta. Daata loolu aussi am na Awa Diaw mi nga xamante ne moo yore fédération des femmes njàng ngir suqaleku, moom it ñëwoon na. Am na yeneen invité yoo xam ne dinañ ñëw. Kon vraiment di leen féliciter, di leen encourager.
Gis naa sama bopp kañ bu baax a baax, gis naa sama bopp bu baax a baax, waaw, ndax damay soxla xaalis, ñëw ñu lebal ma, ma liggéey, su ma paree chaque fin de mois ma ñëw di verser. Li ma ci gën a neex mooy paan yi, ndimbal njaboot la ci korité bii. Doo sonn, doo jaaxle, sa ginaar rek ngay jëndi teg, xëcc sa gaz teg, togg say ginaar ba mu saf, macha Allah.
Gërëm ñoo suñu maire yi, ñoom may ak ñoom ñëpp, ku lim juum. Macha Allah, wax dëgg sa Yàlla, lii maa ngi ci boog a bokk ren, dañ ma fee yebal wax ma ko, muy sama xarit bee, macha Allah, muy Fandaw moo ma ko waxoon, macha Allah, ni ma fii de macha Allah seen kees gi baax na, na nga ñëw bokk si. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ma ñëw bokk, waaye macha Allah seen kees gi macha Allah am nañ yërmande, baax nañ.
Te macha Allah, seen affaire yi macha Allah, am nañ sutura. Waaw, maa ngi si yëg sama bopp, macha Allah. Yal na leen Yàlla fal cat, Yàlla bu leen cat jiitu ak Rasulaay. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant.
Te xam ne fii moom li ma fi gis doy na ma, te jeexaltal bi li ma ci mën a wax lépp mooy heure bii daaw laa fi tuxu si. Bi ma fi ñëw xaw ma fi dara, waaye damaa toog rek seen ñu yenu ay paan di ñuy ma ne waa lu xew fii, ñu ne ma ah fii de ay caabi moo fi am. Bi liñ ma waxoon lépp nag ci ñoom gis naa ko. Moo tax ma ne tey dinaa jël parole wax, ndax xam naa ni gan laa fi, waaye gan bu gisee wax. Dañ ni kenn du tuxu ni fay fii moo ma gënal fee, waaye fii moo ma gënal fee. Fii xooluñu borom dàll yu dagg, xooluñu borom bu mu oyof, xeebuñu kenn, yéemuñu kenn, ku nu gis def nañ la sa bopp. Ñoom xale yépp nag ñoo baax. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Seen wóor gi yàgg na, man bokk ci ñoom laa njëkk a bokk natt, di ko natt, di ko natt, di ko natt ba mu jeex. Maa ngi Mari Thiam mi ma koy natt, sama goro ñëw ne ma maam Penda, mu naa mu ne ma may mu ne nee sama bàjjen daa texet, ma ne ah, mu ne ma natt bi jeex na samedi bee passé, 2000 yi mu joxe woon na ngi nii ak 2000 tey yi muy 4000. Ma ne ko Ndeye Khady bu ma fonto waaye damaa banque. Mu ne ma barke Sëriñ Fall may mu naa ma ko jox. Ma ne ko ñu ne duñ sàcc, duñu këpp kees, duñ ko détourné. Seen borom kër, borom këram nag di bàyyi jaboot nag, Alaaji Juuf mii yal na dem màkk mille fois, yal na Yàlla fekk fanam. Ku baax, ku gore, ku dalal eseg naa, ku mat ndey, ku mat baay. May mun a sa ndaje mi Yàlla bokki si la naqari Juuf. Bu dee maay sa bàjjen Juuf ak Juuf bàjjen ñu bokk buur Kumba Nduuf Soofeen Juufeen Juuf, Yàlla bu la dara naqari ci sa ndaje mi, yal na dee wopp seytaane toxu te Yàlla lafal ñu tas.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi présenté wu benn yoon. Maa ngi tudd Soxna Kan, dëkk fii ak yéen Yëmbal Noor gi. Suñu kër a ngi fii, may mun a suñu kër la njëkk a defee formation bi, suñu kër la ko njëkk a commencé mook samay rak. Muy xale bu am jom nag, macha Allah, dëggu. Man bu ma bokkee yow ndey ak baay te dëggu woo, du ma ànd ak yow. Kooku ñëpp xam nañ ko ci man, waaye jub laa ci xam ci moom ak dëggu. Wali Mata Njaay nag ñoo bokk terrain bi. May sant ñi ma fi fekk ñëpp di leen gërëm. Di nuyu Ndeye Gueye bu baax, di nuyu Mor Jaxate mi nga xam ne ñoo bokkoon nekk Alpha Def, muy suñu càmmiñ, mu ngi ci sama biir réseau. Te xam naa nit ku dëgg la, bu fekkoon li may def dara jubu ci daf may woo ci pet ne ma son, ndax sama càmmiñ la, sama lépp la. Waaye yéen kenn gënu leen, ndax bu dul woon yéen may mën a du mën lii. Boo jubul doo mën lii, ku jub rek moo mën lii. Yal na leen Yàlla may ndëgër laay ak ñi ko jiitee, yal na leen Yàlla jàppale ci barke Serigne Babacar Sy, si barke yonent bu tedd bi, si barke weeru koor bii. Lii yal na yokkoo yokkoo yokk ba fu ngeen bëgg a yegg rek ngeen yegg fa.
Man maa ngi tudd Aminata Sall, nekk la troisième vice-présidente du département de Kër Massar, nekk aussi le adjointe au maire à Yeumbeul Sud. Ñu invité ma tey ci programme bi waa ñoom ñuy def, mu nekk initiative bu baax, parce que initiative bi c'est solidarité entre eux-mêmes. Mu nekk initiative bu rafet bu ñu rafetlu. Ci loolu laa ci gis, gis naa ne lu rafetlu la, parce que autonomisation des femmes daf ciy dugg. Na lu ñu wax sànq, ñu ne les autorités locales dañ leen di invité. Ki di autorité locale di le maire. Bu ñu invité le maire, le maire dina ñëw gis di ñuy def, pourquoi pas ne accompagner leen, parce que maire yi lii lañ soxla, ay nit yu ànd, ay jigéen yu ànd, des femmes braves yoo xamante ni laaj ñu la leen lu dul accompagnement, parce que fekk nga leen ci li ñuy def. Waaw, loolu moom pour def plaidoyer bi, nous sommes là pour les femmes. Ñun toujours on plaide pour les femmes. Loolu ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy nekk.
Waaye nit na mu